Am di jàmm yi, damay dugg ci waxtaan yi mubasharatan, du jar ma fi nekk di ubbi, ndax yéen ñëpp xam ngeen ne bët a ngi bëgg a set. Te kàddu yi fi jub, rawatina kàddu Cheikh Mouhamadul Mansour, nuyoom bu tedd bi mu def, mën naa def idaafa sama nuyoo ci nuyoom wala ma dugal ko ci biir nuyoom, ndax nuyoom mooy gën a jotale sama bos. Waaye walaw laa qawluhu alayhi salaatu wassalaamu, man badaakum bi kalaamin qabla salaami fala tajibuhu. Damay dugg rek ci liggéey bi direct, waaye ñu jëfandikoo sunna rek di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, di ko baalu ak, waaye di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, ndax moom yàggam fi njëriñ la ci àdduna bi, ci réew mi, waaye rawatina ci tund wi. Am na koo xam ne ñaanal ko ñaanal sa bopp la. Yàggul ca weer yële ànd nañ feek sëriñ bi. Keroog bi ñu yeggee wax na ci moom lu bare, ci wax yoo xam ne jarul sax di wax ci biti. Te Pape Sëñ Bay Abdou avant sax daanul waxee bakkan, rawatina léegi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la xoolee sa waajur wu tedd wa, di sunu maam Mouhamadul Bachir Ñang. Wax naa ne ku ko xamoon wala nga mujj a jëflanteeg moom wala Yàlla boole la ak moom, soo reewee wala nga xamadi yaa ko tey. Maam Bas ku mos a am ak moom jotaay benn bis, jox na la leçon boo deferoo àdduna ak àllaaxira. Yàllaa ko defaloon jikko ju rafet, may ko mu wàcce boppam, yiw, bëgg ñépp, yaatu dënn, jaboot lool te jaboote. Ñaar moom bokkul woon ci programme Maam Bachiru, ñaar: feeñal coono ak feeñal naxar. Lu ko naqadi kenn du ko xam, bu sonne yi du ko wax, te loolu ñi ko xam yépp xam nañ. Dëgg la, sunu maam Abdou Fati liggéey na liggéey bu rëy, maam Moustapha magam ja liggéey na, maam Bachir, maam Aline, maam Omar, waaye yëf yi bu yegsee fii tey ba mel nii, Yàlla ak Serigne Bachiru Ñang, ku Yàlla baaxal, ku niru ay nijaayam, ku niru maamam. Kon sëriñ bi yaa nga ca yoon wa, Yàlla na nga yegg ni yoon, yaag sa rakk yu tedd yi lay jàppale, Sëriñ Mouhamadul Mansour, ñoom sëriñ Seexu, sëriñ Alaaji, bu ma limee damay juum, sëriñ Afe, ziar naa ñépp, waaye rawatina suñu maam Abdou mi toog, ñu di ko xoolee jotaayu mag ñi, mu rafetal lool lool lool. Ku ñëw tay ba rek na meloon ak maam Bachir, soppiwul benn virgule. Maam Abdou, ñu ngi lay ñaanal yow it nga yàgg fi lool, mag mu Yàlla baaxal. Di nuyu Cheikh Alhaaji Mouhamadul Habib Diop, di ko wàcce wàcce. Waaye Sëriñ Lamine nag, li sii di wax ci moom rek moo am. Ñun ñi ñëpp moo ñu tokkantal ci xam-xam, yar ñu ci bëggloo ñu xam-xam. Xale yi may bokkal dërs ba ca daara ja, bu ma waxee ba mu yàgg dama naan ah, xaw ma nii la am déet de, waaye bu fekkee juum naa, Sëriñ Lamine a juum, ndax nii la ma ko waxee woon. Su dee ngi wax yëpp taalif yi mu daan def, dañu mos a bër mu def benn xasiida, benn bëy rek laa ciy wax. Daf ne al yawma, tey lañu bër, saa waajibul bari bor, say dar su birlu ko boo wéetee saxar ci nafar. Xaw ma fàtte nga kom de. Mu ne al yawma, tey lañu bër, booba tabaski la woon, saa waajibul bari bor, say dar su birlu ko boo wéetee saxal ci nafar. Man it ma def ixtibaas ne ko yaa say xanaa Ahmadal Aminu, ñun dañu mar.
Waaw.
Aw mar bu dee bëgg a rey, nandal ga day dal di war. Jàppal ci lii ñu la jox, ab cër la bopp yaa ko moom.
Tanal ba bihil izzu wal amalu, doo bari bor.
Dëgg la.
Waaye defe naa ñim file bor bariwul de. Kon marabu, ñu ngi lay siyaara bu baax a baax. Ñun buñ la xoolee rek dañuy bég. Yor na jikko joo xam ne ña ngeen bu ko man bariwul. Kër Maa Lamin day toog ci matelas bi. Booba daara ji benn dagg mburu bu tool nii lañ lay jox, da koy teg ci wet gi di jàngale ba suba, dogg boobu fekkaat ko fi, ba ginnaaw suba dagg boobu fekkaat ko fi, ba mat une semaine di nga fekk fa 10 dagg mburu yu mu waroon a ndékkee mu teg ko fi, te naan la loo teg rek. Yombul de. Ñun ñëpp nag jaar na ak ñun foofu. Bu ñu amee fi tuddi dem gàmmu di waxtaan wala ñuy toog ca daara ji di tëral ay dërs, Yàlla ak moom la. Kon bu ñëwee fii jaadu nañu wax ko. Sànq dama ne man lu may wax sëñ Moussa bu ma ko rusuloon li fi sëñ bi sotti ci bëccëg ci xam-xam bu leer, Alioune Diagne lu muy wax. Waaye ñu jéem rek ndax tabisu min anwaarikum ak sëriñ Mohamadou Lamine moom laay wax nii, waxtaan moom laay wax. Dama ne lu may wax li fi sëñ Lamine wax ci waxtaan wu leer te bari xam-xam. Ku la jàngal ba pare jaat jiir fi wax ba pare, ah xaw ma looy wax naka ngay mbaaree ci gën kanamu ker, waaye nga jéem rek ñu ne mbaar mi jaaroon na fi. Sëriñ bi nag jéggalu la lool ci yéex a ñëw. Nga pa sëñ bi Abdou moom léegi day jàpp rek di teg. Bu ko defee yow yaay góorgóorlu rek, fu mu la waxoon rek jarul nga di ko fàttali, demal taxawu. Démb ci heure bii maa nga ca Mbuur, maa ngi naan sëñ Alaaji juum naa, baal ma, ñëw naa sa dëkk démb. Bi may dugg Tiwaawan 3 heures du matin, waa kër Thierno Bachir Tall waxoon dañu bëggoon waxtaan ci kër Thierno balaa cérémonie officielle bi di commencé. Ñu waxoon ko sëriñ bi, ma dawoon fa. 10 heures laa génn Tiwaawan. Bi ñuy julli timis maa ngi ngaay jëm Dakar, daayiratul kiram bu Wakaam falaa ne ba minuit 5 ma départ. Xaw moo ne dinaa yegg si heure bi, waaye seen baax loolu moo waral ma yéex a yegg si. Waaye bis bi bis la bu rëy. Sëriñ Cheikhu mi moo ma ko wax ca Tëngéej, sëriñ bi yónni ma gàmm, mu ne ma sëñ Moustapha kat waxtaan nañ de la 13, ma amoon ci gàmmu am ci conférence, ma woo ñooña ne manuma. Moustapha Mbuub sax woo na ma ne ma ne dama ci am programme. Ma ne ko waaw, boo ko mënta fomm mu demal, waaye man sama bos fomm naa leen, nee naa leen daal ñëwuma. Léegi nu ñuy def? Ma ne yéen déet, yéen nu ngeen di def, man kay na may def xam naa ko, dem Tayba. Yéen yéenay wax nu ngeen di def yéen, man Tayba laay dem. Sëñ Lamine Kan, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay, di la xoolee sa maam ju baax ja, maam Abdou Hamid Kan. Jigéen ñi nuyu naa leen, maa ngi leen di siyaara bu baax, di leen ndokkeel. Seen nuyoo ma di ko teg ci loxo soxna Lalla, soxna maam Faama, soxna Kati, ñu yóbbaale ñi ci des. Di leen siyaara bu baax, di leen wàccee seen wàccuwaay. Sidi, nuyu naa la yow it. Célibataire yi, bu may waaj a tëj dinaa leen nuyu su ngeen ci xajee, su ngeen ci xajut ñu def noona ba déwén. Genn góor kat moo ma ne bu guddi jotee waañ woo dégg muy karang-karangi ñaar la, bul laaj ñett, kon ñett: sàcc bu jaawale buntu, mbaa janax ju bëgg génn, mbaa célibataire buy doog a dugg si. Maulana Ahmada Tidiane Cherif dañ ko laaj ne ko li nga am lu la ko may? Mu ne li ma ko may juróom la. Juróom yooyu moo jur jotaay bii tey. Cheikh ne na lépp loo gis ma am ko, juróoma ma ko may. Juróom yooyu Yàlla mu ne almaarifatu billahi rasu maali. Sama capitalu awa ah bi ma déparé ba fi ma yegg, ma yegg fa, mooy xam Yàlla te jox ko lim moom ci ma. Ma ne rasu maalu Cheikhu Tidiane booba moom la ñuy commerce ba mu dugg ci loxo Cheikh Umar Fouti, ñi di ko commerce ba mu dugg ci loxo Cheikh Alhaaji Malick, ñi di ko commerce ba mu dugg ci loxo maam Abdou Fati. Moo ñu may guddi gi tey. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa hubbullahi subhanahu wa taala asasi. Cheikh nee na sama fondement bi ma rëddee sama kër mooy bëgg Yàlla. Sunu jotaay bii li ñu ko may yépp mooy bëgg Yàlla. Mbaa yëg nga ne ñii jàmm lañ ñu bëggal. Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf, yal na la Yàlla fay, yal na la xaalis yomb. Te sëriñ bi bi nga ma jox dafa garaaw de. Bii nag moom dañoo xaritoo, maa ngi sama waay la kii.
Yépp a baax, waaye bii moom dafa garaaw. Wa hubbullahi asaasi, bëgg Yàlla mooy sama fondement. Mu ne wal ixlaasu aslu diini, sama cosaanu diine mooy sellal. Ndax téere yi nee nañ al ixlaasu imaadu, mooy imaadu tasawuf. Sellal mooy fondement bi yenu tasawuf. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Ñu ne ak cheikh ak ban? Mu ne wa zikrullahi anisi, li may wettali ko mooy fàttaliku Yàlla. La nitu Yàlla ba waxoon Abu Tayyib al Makki yu ne fa allahu allahu yaalamu anni lastu azkuruhu fa kayfa azkuruhu man lastu ansaahu. Yàllaa la gën a xam ne du ma ko fàttaliku. Ñu ne ko déet, mu ne su ma ko fàttaloo def affaire. Booy fàttaliku da ngay fàttaliku koo mos a fàtte. Rus naa fàtte Yàlla benn minute. Cheikh na Tidiane ne walaw hujiba anni wajhuhu sallallahu alayhi wa sallam tarfata aynin ma aadatu nafsi min al muminin. Benn minute bu ma ko toogee te sama kanam gi jàkkaarloo wala rasulillahi, kuy konte julli di boole ma ci danga ma ko yéene, man génn naa ci. Mu ne wal yaqinu quwwati. Cheikh nee na sama force xamu leen ko bi ma amee li ma am. Ñu ne ah, mu ne wóolu Yàlla. Ma ne juróom yooyu la ñu fondé di ko commerce ba mu jural ñu tey suñu jotaay bii. Jërëjëf kan, yal na Yàlla fay la. Kan de defe naa ne mooy ka rek, sore wuñ de sëriñ, sore wuñ de. Kan mooy ka rek. Wax naa ne nañ fonk ñu sant kan ak ka. Pël yi, alpulaar yi, ñu ne lu tax? Ma ne sëriñoo, xalifa général o, président de la république o, imaamu jàkka jee, soo dee balaañ laa rob ka ngay sant ba keroog ñu lay denc. Allahumma innu abduka wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu bi annaka la ilaha wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Ka rek ka am doole. Yara allazi naala min alxayrati dunyan wa uxra naxwahu qad yaati. Maam Alaaji Maalik nee na taalibe bu xam boppam, lépp lu mu am ci àdduna dafay jàpp ne mu ngi ko amee ci barke sëriñam. Jotaay bii Yàlla ak ñu ko mayee ci barke Cheikhul Hadji Malick, barke maam Abdou Fati, mu jëlee ko ci barke Seydi Hadji Malick. Sëñ Hadi wala maam Mansour moo ko wax, defe naa sëñ Lamine moo ma ko jàngal. Ashaabuhu laysu ashaabin siwaahu hadiyatun biha ilahahu haba. Mu ne xam nga luy force Maam Alaaji Malick? Mu ne amunu du mën a jàng. Yëguloo ne Seydi Mbaye, maa ngi lay wax benn secret. Baax baax jarul nawee nit cam. Ay ku judd ci diggante ñaar ñu baax, ñu orienté la nga baax. Kaay ma wax la benn secret. Su ma la tuuroon ndox, loo may wax? Bu ma tooyee la. Su ma jëlee ndox mu tàng muy lakk ne la ko caay, da nga maa sa waay bu ma lakkati. Ma sotti la ndox nga ne bu ma tooyal, ma sotti la ndox nga ne bu ma lakk. Ndox mee daa yàgg ak safara mu wàll ko. Déggoo ma de. Ndox mu tàng ku ma ko fi xëpp nga ne ma sa waay bu ma lakkati. Pourtant ndox laa la sotti woon nga ne bu ma tooyal. Ma sotti waat la nga ne lu tax nga may lakk. Fa ndox mee jaar bii dafa jaarul, dafa am kum yàggal mu wàll ko. Kon ku yàgg ku baax mu wàll ko. Wala waxuma dëgg? Laaj ma lu yéeme. Fekk ku bon yàgg ak moom ba mu baax, waaye daje ku baax mu baaxal la yéemewul. Xam nga lu jafe? Daje ku bon nga baaxal. Mu ne ashaabuhu laysu ashaabin siwa. Alaaji Maalik du àlli waja du mën a jàng. Ñu ne ah, mu ne xam nga lu ko Yàlla ba? Mu ne ah, mu ngi ko Yàlla booleel mu ànd ak ñoom ci Yàlla, doo wër ba gis ko fenn. Da nga ko weddi, demal paal la ko wër, génneel ma fa Alaaji Rawaan Ngom, beneen deuxième Alaaji Rawaan Ngom bay laa yoomil xiyaamati doo ko am. Da nga ko weddi, demal Padoor, génneel ma fa benn Alaaji Baaba Jong baa dunay tukki doo ko am. Da nga ko weddi, demal Kaolack, seetal ma fa beneen Alaaji Abdou Hamid Kan ba ilaa yoomi din doo ko am. Da nga maa weddi, demal Faas, génneel ma fa beneen Alaaji Yusufa Jóob ba ilaa yoomi din doo ko am. Da nga ko weddi, ñëwal fii, génneel ma fi beneen Alaaji Abdou Hamid Kan. Ñoom ñëpp ñu nga jógee ci Seydil Hadji Malick. Waaja dañ koo jox rajo sëñ Lamine ne ko waxtaanee ci Hadji Malick. Mu ne Alaaji Abdou Hamid Kan nitu Yàlla la, Kaolack la dëkk, mu nii mu naa. Ñu ne ko yow waxuñ la loolu, dañ ne Alaaji Malick. Mu naa damaa juum. Alioune Ba ngumba ngeewul nitu Yàlla la, dafa nii. Ñu ne ko sawaay waxuñ la lool. Mu naa kon damaa juum. Góor gi Abdou Salaam loo ma nga dëkk yee. Ñu ne ko indi rajo bi, xamoo dara. Mun da ngeen a yàkkam. Gaa yi nga xam ne la tax ñu gën gaa yi ñu ngi ko amee ci waa ji. Bu ma leen commencé balaa maa pare ngeen xam ne waa ji bokkul ak gaa yi. Su ma paree ci waa ji rek ngeen xam ne waa ji du pare. Yéen a yàkkamti, waaye ci waa ji laa jëm.
Julaasu Maodo.
Benn bayit boobu laa la may, damaa bëgg a waxtaan. Mu ne jullaasu.
Jullaasuhu.
Jullaasuhu, ñam doon toogaaleel di waxtaan.
Wa sahaabu.
Serigne Moustapha, baal ma, damaa juum. Jullaasuhu, ñam doon toogaaleel di jàngale ak di toog ak ñoom di wasifa. Waaye Maodo du toog du waxtaan, damaa juum, baal ma. Ku am sansu toogaaleeg Maodo géewu wasifa, wala nga am sansu toogaaleeg Maodo benn géewu xam-xam. Mu ne jullaasuhu, ñi daan toogaaleeg moom.
Jullaasu wa sahaabu aghnawka an.
Sahaabu hoo, ñam doon àndaaleel di dem Jaksaaw. Sahaabu hoo, ñam doon àndaaleel di yéeg ci saxaar gay dem Dakar, Ndar, jàmm gën. Mu ne ax naw ko dina la doy an taw si fihi soo bëggee malal.
Tawsibi wa bi kulli makani
Nga ne ko wax ma ci kenn, mu ne bu ma la bëggee limal du jeex. Su doon ñett ma lim, bu doon ñeent ma lim, dañoo bari. Waxum ñoom, waxum ñoom, waxum ñoom. Waaw, arfu atfu la. Haa bi damirul xaa'ibiina la. Almiimu daal, mim bi daalun ala jam'in musakkarin salimin. Moo tax mu ne waxum ñoom fii kulli makaanin, foo dem fekk leen fa, te Maodo tax ñu mel ni mu ñaar.
Seydi El Hadji Malick Maodo. Atayta wa diinu yashku wa huwa mughtaribun.
Continuer.
Yaa nata.
Ak ban wa sududaatin.
Wa sududaati.
Ak ban wa udwaana.
Wa udwaana.
Atayta, atayta.
Maodo.
Atayta bokkul ak jita. Yéen nga wax bi. Atayta bokkul ak jita. Góor a maa ngi lay nuyu te di la siyaar. E danga may sarax xaalis, oustaz, wóor na. Sëriñ bi, xam nga foo koy xàmmee, sëriñ Xaafi? Ita u sakaati bokkut ak ita u sakaati. Yàlla déglewul ita u sakaat, ita la joxe. Ita mooy nga bàyyi ba xam nit ki am soxla nga fajal ko ko. Ita mooy nga ñëw te yëgu ko woon, da nga xam ne mérito na ko nga aw aatu azakaat, waxul wa aatu azakaat. Atayta mooy ki ñëw te kenn provoqué wu. Jita nag mën ngaa ñëw ci woola nga ñëw, ñu ne diw maa ko woowoon ñëw na. Waaye foo dégg ataa rek mooy ku kenn yeewul mun a daret. Mu ne Alaaji Maalik bi ngay ñëw kenn woowul, yaa toog xam ne jamono yàqu na, nga Yàlla yéen la nga ñëwal sa bopp. Mu ne atayta ñëw na.
Atayta wa diinu yashku wa huwa mughtaribun yaa natan Maodo.
Waaw, xaal la bu la neexee nga firee ko noonu. Waxta ba ngay ñëw jamono booba, ad diinu jamono, addahru jamono, muxtaribun wala boog diine l'islam muxtaribun. Dafa am benn feebar. Ñu ne ban feebar moo ko dal? Mu ne dafa amoon feebar bu ñuy waxee tumurànke.
Dëgg la.
Bu ci tegu.
Ihanatan wa sududatin.
Déedéet, ñaareelu feebar ba mooy ihanatan, bopp baay métti, ñu di ko doye dal.
Wa sududatin.
Wa sududaatin, ñaareelu feebar ba mooy kenn du ko woo añ.
Wa udwana.
Ñetteelu feebar ba kum nuyu doo ko fay te kenn du ko nuyu.
Fa qumta mujtahidan.
Fa qumta nga indi benn comprimé. Comprimé bu njëkk bi koo ko jox nu mu tudd? Mu ne mooy comprimé ijtihaad.
Fi daaka munfaridan.
Atayta wa diinu yasku wa huwa muxtarib. Mu jël ijtihaad jox ko muxtarib mu wér.
Lillahi mustanjidan.
Billahi.
Billahi mawlana Maodo.
Si di teel ma foofu ba ma ñëw ba ca kanam. Ma ne sunu jotaay bi jotaayu Cheikh Al Hadji Malick la, du maa ko wax. Jërëjëf soxna si, jërëjëf sëñ Abdou Fati, maa ngi lay ziyaara ñang mën a maye xaalis te mën a sañ si. Yaa ngi wane ne yaa moom dëkk bi dëgg. Sëñ Moustapha yi kilifa dëkk bi, waaye yaa moom dëkk bi. Jërëjëf. Jibril Yàlla da koo bind. Keroog bi ko Yàlla bindee moom Jibril, mu toog firi ay laafam xool boppam. Téere yi nee nañ 700, 600 laaf laaf ci ndeyjoor, 600 laaf ci càmmooy. Laaf wa ci gën a tuuti, donc wa gën a tuuti bu ko firi mu muur asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Sëriñ bi am na téere yi wax ne Jibril bu ñëwaan ci sunu borom Yàlla buy ci yonent bi di ko jógel wax su du wax bi maam Abdou, téere yi nee nañ du tag, du toog, du taxaw, day cëppi cëppi, day wax yonent bi. Xam nga lu tax? Téere yi nee nañ doole ji ci moom bu taxawee ci ak suuf si lu wala toll ak une minute, suuf si attanu ko, day pëtëx ndax leer yi ci moom. Te garaat yooyu yëpp mu ngi ko jëlee ci yonent bi, te suuf si ak gàddu yonent bi. Lu tax? Mu ne Yàlla dama lay sant.
Ni nga ma def nga deful kenn, dinaa la defal lu la kenn defalul. Yàlla na ko bismillah, yow laay déglu. Mu taxaw kàbbar 1000 at, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba mii laa yi jeex. Mu jàng 5000 at, pour ko 1000 at, si gisabal 1000 at, sëpp jëbi 1000 at, toog 1000 at, sëppaat jëbi 1000 at, taxaw waxaat 1000 at, allahu akbar, jàngaat yeneen 1000 at, rukkuyu 1000 at, siggi 1000 at, rukkoo sujjóot 1000 at, toog 1000 at, sujjóotaat 1000 at, taaye 1000 at, sëlmal 1000 at, tasbiix 1000 at. Da Yàlla noo ko gisee? Ndax kenn mos na la koo jaamoo? Yàlla ne ko dee. Mu foog nga ne kenn dina la ko jaamoo? Yàlla ne ko fooguma ko de. Loo ci wax? Mu ne ko li muy bari bari ak li muy yaatu yaatu, am na xeet bu may yónni ci aaxiru samaan, ke ñi leen di booleel mooy Muhammadu Rasulullah. Buñ noddee fajar, balaa ñoo julli suba, am na ñaar rakk yu ñu julli, ñu ngi koy jullee ñaar rakkay fajar. Seen rakk yooyu Faatiha dong lañ cey jàng. Ka ca xam ne moo ca gën a dàq yàkkamti julli, te buy julli la muy jàng du sax du ko teewlu, su ne këram këram asalaamaaleykum, buñ ko tegee ci poids teg sa bos, bosam wat bos sa bos 1000 yoon. Waaw, yëf yi ndigal la di. Boo demee ci Cheikh Umar Fouti Tall, Seydina Cheikh nee na la wajadta alfu ailatin wa li kulli ailatin alfu rajulin wa li kulli rajulin alfu rasin wa li kulli rasin alfu fammin wa li kulli fammin alfu lisaanin wa li kulli lisaanin alfu lugatin wa li kulli wa yaskuru kullu lugatin bi alfi salatin min gayri salati alfatihati fa inna salata alfatihata xayrun inda Allahi min al ajr. Boo amoon 1000 famille, famille bu ne am 1000 nit, nit ku ne am 1000 bopp, bopp bu ne am 1000 gémmiñ, gémmiñ gu ne am 1000 làmmiñ, làmmiñ bu ne di làkk 1000 làng, benn làng bokkul ak moroomam, làng bu ne mu cay wax salaatu bu bokkul ak moroomam ba muy junni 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 junni. Benn salaatul fatiha bi la Serigne Lamine ñox jox ndigal wala Serigne Moustapha jox la ko, boo ko jàngee ñu teg junni junni mu wat ko. Ñu ne lu tax? Mu ne yow mi koy jàng amoo ndigal, te kii koy jàng daa am ndigal. Mu ne Yàlla lu tax? Mu ne ko sa bos xam nga lu tax? Mu ne ko yow da ngaa kontaan rek ni ma la bindee, ñoom nag dañoo xaar ba ma sant leen. La tafaaloo shay'an bi xayri isnin isil isni sartun fi qubuli shay. La tafaaloo, bu leen def shay'an dara bu ngeen ca bëggee ndaw ndam, bi xayri isnin, ci lu ngeen am ci ndigal. May laaj, gàmmu gi ndigal la wala du ndigal?
Ndigal lu mag a mag.
Barki démb kat damaa ànd ak sëriñ bi, Pape Sëñ bi Abdou, ñu am benn place bu ñu doon waxtaani. Ñu pare mu ne Aline daal waxtaan yi bu ngeen yeboo ngeen di ko wax ci ñett: makaarimul axlaaq ak tarbiya, li ci des ngeen di waxtaanee fiq. Dee leen waxtaanee fiq. Da ngay nuyoo rek Mara.
Yaa ngi yàq jàng yi de.
Jërëjëf waay, yàlla na nga ma yàgg nuyu, ma yàgg laa fay. Jërëjëf.
Yaa ngi yàq jàng yi.
Déedéet, yàqu ko, day defar. Kon maa ngi bëgg a dugg ci makaarimul axlaaq. Téere yi dañu ne sunu borom Yàlla nee na jikko yëpp a baax, yëpp. Waaye góor a maa ngi lay wax ñeenti jikko yi gënal Yàlla ci jikko yi, yëpp a baax. Première jikko bi gënal Yàlla julli jikko ko mooy taqwallah. Ñaareel ba moo di asidqu. Ñetteel ba moo di al adalatu. Ñeenteel ba moo di al waraaw. Juróomeel ba moo di al juud. Juróomi jikko yi moo gënal Yàlla ci jikko yi. Jigéen ñi xam ngeen lu loolu. Première jikko bi mooy ragal Yàlla te Yàlla tax. Ragal Yàlla te Yàlla tax nga ragal. Ñaareelu jikko bi ban la yaa rasulallahi? Mu ne mooy dëggu. Ñetteelu jikko bi ban la yaa rasulallahi? Mu ne mooy maandu. Ñeenteel bi ban la? Mu ne sàmm. Juróomeel bi ban la? Mu ne tabe. Juróomi jikko yi moom mu ne waaye Yàlla nee na juróom yi lim koy bëgg bëgg, mbay si la maa ngi lay nuyu, bu ci nekk am na ku ko Yàlla gën a soxla ci moom. Mu ne ragal Yàlla li ko Yàllay soxla soxla, xam nga ci kum ko gën a bëgg? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndaw lu àdduna soxla. Jërëjëf ñang baal. Yàlla nee na ah moo ana ña ca des moo ko nuyoo rek sama xel dem fu sori. Ah, xaaral ma noppi sax. Ma ana ndaw sa Silla ak Fatma da noppi. Wallaay yéen xam ngeen ma xam balaa ma leen a nettali, waaye yéen it bu leen ma nettali nag, nañ na ku ne noppi. Jërëjëf. Ñii ñoo ma xam, sëñ bi, ñii ñoo ma xam ca waañ wu njëkk yée ñoo bokk booba métti na booba. Daan naa fanaan ak soxna Laala ci waañu ba bët set jamonoy gàmm.
Booba sëñ Mansour ak tey du benn.
Xam naa lépp.
Ñu dem. Ban mu ne taqwallaahi, Yàlla da koo soxla, waaye li muy bëgg-bëgg ku ko ragal ci ndaw la ko gën a soxla. Lu tax mu ne bi la àdduna soxlaa ñëpp i xoolal rek, c'est pas vrai. Sa doom danaa ko ne bu mu la wax yaay, magoo ko. Ma dem. Yàlla nee na li may bëgg-bëgg ku ko ragal maa ngi ko gën a soxla ci ndaw. Waaye toog ba sa digg bañ, kenn soxlaatul la, ngay xëccoo caabi jàkk di noddi xuural. Sama gaa yaa ngi ni suñu équipe ba.
Ah.
Dañoo amoon benn équipe kër sëriñ.
Waaw.
Ma dem. Bu leen yàq sama gàmm yéen, bu leen ma saraxal, jéggal naa leen. Ñaareel ba balla mu ne dëggu. Sëriñ Lamine borom téere ba nee na Yàlla daa bëgg ku dëggu ci jullit yépp, waaye mu ngi ko gën a soxla ci mag. Mag danay toll ci aas boo xam ne lu mu wax nit ñi gëm. Bu ko Yàlla bindee naa fekk dëkk bu mu dugg bu ko tasul moom la ne. Borom téere ba mu ne sunu borom Yàlla dafa bëgg ku jub te maandu. Mu ne waaye la lim koy bëgg-bëgg mu ngi ko gën a soxla ci borom xam-xam bu ñuy dégg. Boo xam ne boo waxee ñu ne est-ce nga wuyu te saay-saay, boo moytuwul foo nekk yàqu. Jërëjëf yaay booy siyaar. Liir naa ci benn téere mu ne Yàlla maye na ñeent.
Bàjjen, maa ngi lay ziar Diop.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla na. Jërëjëf, Yàlla maye na ñeent, waaye sëriñ la sëñ Moustapha mu ne ñeent yooyu yëpp bu ci nekk daa am lu ko yàq. Mu ne xam-xam baax na waaye am na sikk, am na lu ko yàq. Mu ne wërsëg baax na waaye am na lu ko yàq. Mu ne bari soppe baax na waaye am na lu ko yàq. Mu ne am daraja baax na waaye am na lu ko yàq. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne xam-xam li muy baax baax, xam nga lu ko yàq? Ñu ne déedéet. Mu ne jubadi. Loo bari bari xam-xam te gën a wuyu ci dëkk bi, foo waxee ñu ne xanaa du diw. Borom xam-xam boo xam ne bu ne raal la ñu ne est-ce que xale bu jigéen bu ko romb mu ne ko sama jarbaat, ah sa ñaw bi rafet na. Mu ne oustaz tuddee naa la ko, mu ne dinaa ko ngénte. Oustaz wuyu la. Te bari na ci xalaasu Alioune Diagne ngeen bu ñu waxee nga ne est-ce que bu ñu wéetee toj dëkk bi. Mu ne Yàlla nee na daraja baax na waaye am na lu ko yàq. Ñu ne lan moo yàq daraja? Mu ne Yàlla may la daraja joo xam ne ku la gis naw la, ku la gis fonk la, nga wut geneen rëy doole ci. Yow junni nit di dugg ci tànt bi kenn du leen xàmme, junni nit di génn kenn du leen xàmme. Yow mbooloo moo dugg ñu xàmmee la, fooy jëm nit ci topp la, nga del naan may leen la, man la may ma toog, man mii la, yàq nga ko, dox piir nga. Mu ne alal baax na waaye am na lu ko yàq. Ñu ne lu ko yàq? Mu ne bari alal too dimbale te doo dimbale say bokk, tey tiitaru ci seen kaw, ku la bañ moo tey yaawutal sa bopp noonu. Nit bu la Yàlla ganee may la wërsëg, boo bëggee ñëpp sopp la, nga bari turandoo, loo am bokkoog nit. Ab xayta maalaka, desal nga sa alal lil mawruusi ñeel ki la war a doon. Waaye maa ngi lay laaj, yaa layta seeriya maa ab xaalakal maalu. Maa ngi lay laaj yow bi nga fa bàyyi alal ji ñu doon, yow fa nga tëdd lu la alal ji bàyyi. Alqawmu baadaka fi xaalin tasurruhumu fa kayfa baaduhumu xaalat bika al xaal daarat bika al xaal. Mbaa yëg nga ne buñ la dencee ba dëjël la, fi ñu lay dëjalee lu dëj bi métti métti du ñàkk ñuy ree. Mbaa yëg nga ne bu subaa du tee nit ñi fanaanoo seen soxna yi. Mbaa yëg nga ne du tee kenn dem ngénte. Mbaa yëg nga ne ku waroon a céetal du ko fomm. Mbaa yëg nga ne ku waroon a déqi toolam du ko tee déqi. Ku war a xotti mbubb bu ñaw ko. Boo deeyee programme bi day wéy, nit ñaa ngay bég. Ah du yow waxoo. Kon ku dee du tee àdduna dox. Waaw, war ngaa góorgóorlu ba mbégte nit ñi ni muy kontaane, yow fi nga tëdd sa mbégte di kontaan. Jigéen jëgg a gënoon a bëgg am na ku ko teg bët, balaa yedda jaa jeex mu dugal ca kàddu. Yaa layta shi'riya ma abqaa laka al maal al qawmu ba'daka fi xaalin tasurruhum fa kayfa ba'duhum daarat bika al xaal. Ginnaaw yow biñ la dencee yow loo nekkee te ku ne yaa koy liggéeyal sax. Mu ne kon xam-xam ba bari alal baax na waaye am na lu ko yàq. Ñu ne lu ko yàq? Mu ne ëppale say bokk te doo leen dimbale, ku la bañ yaa ko kere. Ñaareel ba ban la? Ñeenteel bi kon mu ne bari soppe baax na waaye am na lu ko yàq. Sëñ Seexu doo ma laaj lu yàq bari soppe? Ñàkk yëg ñi la sopp. Loo bari bari soppe boo leen faalewul, bu yàggee dañuy rocceeku kenn par kenn. Da nga daan gestu ñu lay wër, nga gestu gisatoo kenn, da ngaa teel a yëg sa bopp. Nit bu la soppee nga yëg ko nga koy fayee, waaye ku la sopp nga def ko mbaam, bu yàggee mu dellu ci boppam. Maam Alaaji Maalik nee na wal insaanu xarisun fi ananiyati nafsihi. Lu nit dof dof bëgg boppam.
Koo bëggale boppam mu bëgg. Yàlla na yonent Yàlla Daawuda, mu ne ko labbayka yaa Daawuda, mu ne ah, mu ne iza an'amtu alayka bi ni'matin fastaqbalha bistikanatin atmamtuha lak. Yàlla bu ma la defalee lu ñëpp soxla, yow Daawuda, ma tànn la tegal la ko. Xam nga boo bëggee ma faye lu boo bëggee mu kóot ne te dootul dagg, mu naa mu ne ko bu ci yegg sa bopp, nee ma Yàlla yow, waaye bu ma la ko joxee nga naan gaa yi xamuñu, bu yàggee ma rocc ko ñëpp xam. Nabi dafa xëy ne woo leen ma Babacar, ñu woo ko, mu ne woo leen Omar, ñu woo, mu ne woo leen Ousmane, ñu woo, mu ne woo leen Ali, ñëpp toog, mu tëj bunt bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne Jibril dee fi ñëw léegi la fi jóge, nee na Yàllaa ko yónni ci man, jox na ma benn message, ma bëgg leen transmettre message. Mu ne ko lan la Jibril wax? Mu ne ko Jibril nee na Yàlla nee na ku am na benn jikko, ku ko jikkoo dem aljana, ku ko jikkowul doo dem aljana. Ñu ne nabi gaaw ñu boobu jikko ban la? Mu ne Yàlla nee na ku baax dem aljana, ku bon doo dem aljana. Saaba yi ne ko jërëjëf yaa Rasulullah, dinañ ci bàyyi xel. Mu ne déet, day yomb, toog leen. Ku baax dem aljana, ku bon dem safara, ngeen na jërëjëf. Mal biru luy baax balaa ngeen a jóg. Babacar yaay première ku may introsé. Babacar Sadiq mu ne la bayka yaa Rasulallah, mal biru luy baax. Fa qaala Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu, nabi da ngaa baax rek te bëgg koo waxtaanal, waaye fal birru haqiqatan mahabbat. Baax mooy sopp, ku la sopp baax na, ku la soppul baax. Loo mën a julli, mbaa nga natt asaka, mbaa nga mën a woor, soo bëggul yonent bi Yàlla baaxul.
Dëgg la de, sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Alaaji Maalik ku dëgër fit la. Xam-xam bi li muy bari bari, leer gee ëpp doole, waaye li leer gi bari bari, fit wee ëpp doole. Ni mu xamee yonent bi li muy leeral, su wóolu wóolu li muy wax du ko wax, danaan gars yi dañ koy wéet. Maay wax ak yow léegi la nga jàng classe ba mu yàgg nga ne xanaa góor gi da doon fanaan ak moom ci néeg. Maodo nee na ñaari problème maa la koy wax tey. Yonent bi bi mu génnee àdduna ci toog xilaafaam Babacar, te li war a tax mu war a toog ci xilaafa gi defu waxit la day laaj dégg it dooma laaj lu tax. Su dee xam-xam rawul ci saaba yi, Ali na ko raw. Ana madinatu ilm wa alin baabuha, Ali na ko dégg, kenn dégg. Su dee fit ëpp ci doole, Omar a ko ëpp fit, doo fit doog ko koo xeex junni yoon. Wa bi nabi aslama al faruq summa bihi kaana al xuruju li nahwi al masjid al haram. Keroog ba mu duggee ci l'islam, Seydina Omar ibn al Khattab dafa bari fit ba keroog di Rasulullaay di gàddaay, dana saaba yi kuy jóg jógal guddi, bu ngeen jógee bëccëg gaa yi toroxal leen, dab leen, rocceeku leen ñëw. Gaa yi rocceeku di rocceeku ba yegg si ci Omar, mu bàyyi ba digg bëccëg 10h30. Jërëjëf maam Abdou. Seydina Omar ibn al Khattab ba ngeen ma wax leen nu mu daan doxee, doxinu guerrier la daan dox, nii la daan doxee. Ku mu jub nga arrière, mu daagu ba ngeen damm da dam mbagg, fekk saxaar ba waa Màkka fi ñu toog, mu ne yéene ne ku joti yonent bi ngeen dab ko, maa ngi nii nabi laay seeti. Ku bëgg bu subaa sa doom ñàkk baay, mbaa bu subaa sa yaay ñàkk doom, mbaa bu subaa sa jëkk sa doom sa jëkkër tënj na ma dab ci ginnaaw xur. Ñëpp sëgg na ko, ñun kay bañoo bokkoo ci. Mu ne waxu leen dëgg, yéen ñëpp 30 minutes ma duma leen. Maodo ne sirran siwa Omarul Faaruqi azam, moom rek moo jóg digg bëccëg, ñëpp a yoole. Kon bu dee fit moo ko ëpp Babacar, su dee xam-xam Seydina dina ko ëpp, su dee alal ak financé ci l'islam li ci Ousmane def defu ko ci. Ñu ne Alaaji Malik, maam Alaaji Malik, lu tax nag bi yonent bi jógee mu toog? Mu ne fi mu jaar ba nax leen ba yonent bi jógee fi mu toog premier xalifa, kooko laaj mu gat, laaj ma ko man maamu Serigne Moustapha Niang ca tay ba ma leeral. Ñu ne Maodo bindal, mu ne laxat faaqa bul wéy ashaaba nabi lima lahu qaraarun min alqalbi naqi hasun. Laqad faaqa raw na, laqad faaqa karwaase na, laqad faaqa jiitu na ashaaba nabi. Al bi alu istiqraaq la, bayul kenn, ñëpp la dugal. Asahaabiyu man kullu man aasa ma annabi wa amana bima jaa bihi walaw bi laxsatin.